Gis ngeen ko, ñi ngi ci Daaru Muxti. Pour mu dugg sax problème la, ndax mbooloo mi nga xam ne daal di dañuy ñëw teeru si le président Ousmane Sonko fii ci Daaru Muxti, nekk département bi nga xam ne itam. Ñi noonu nag di ko wayal. Loo wax?
Namm nan la.
Maa leen.
Non, Ngoné, namm nan la. Ngoné, yaa ngi Daaru Muxti instant bi nii.
Lu ngeen yëg bi ngeen gisee président Ousmane Sonko?
Kontaan bëgg. Soo ko defee gëj 2023 la fi gëjoon, ba tey jii mu fi doog a ñëw 2024 ñu.
Mobilisation bi nag.
Ah.
Mobilisation bi Daaru Muxti.
Non, xeeb nañ ko, xeeb nañ ko, dañoo kontaan, kontaan nañ ci yow de Ngoné. Suivre fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko dara dindi. Ñu rek Sonko ba biir palais, ñu rek Sonko ba 2050, du ñu mas a bàyyi ndax daf ñu koo ji.
Fada, ana Fada?
Fada tëdd na nelaw, mënul gis lii ndax Cheikh Bara Ndiaye moo fi ñëwoon waaw.
Daaw tey ñu ngi sa fief, ku xam ku wax laa mu ngi daaw itam xam ne fii mooy Daaru, mobilisation.
Mooy Daaru Muxti, mobilisation dafay yàgg parce que am na ay dëkk yoo xamante si nii dañ daan wax ne Sonko moo fa jaarut, moo tax ñu ñàkk. Ñun 2019 la fi Sonko gëj, booba léegi ñu ngi jaayante di gagné. Dafa am liggéey bu am solo boo xam ne dañ koo def. Li ñuy ndaw ndaw duñ xeeb suñ bopp, mais am na loo xam ne moom lañ fi def ba tax ñuy gagné fu ñu toll. Kon le président Ousmane Sonko, pour mu jaar fi, xaaruñu pour mu ñëw pour ñu gagné élection. Xaaruñu président Ousmane Sonko pour gagner élection. Xaaruñu président Ousmane Sonko pour gagner élection. Dañuy wax ne na fi jaar rek, mais su ñëwee ak su ñëwul, élection bi dañ koy gagné parce que dañ ko liggéey ay at yu bëri. At yi yëpp président Ousmane Sonko jaaru fi, waaye teewul dañ doon gagné parce que dañ ko liggéey. Parce que ki fi ne dañoo jàkkaarloog Thierno Lo, jàkkaarloog Ibrahima Sall, jàkkaarloog Fada Diagne, ñoom ñëpp ñu dàq leen, duma leen, te booba président Ousmane Sonko jaaru fi. Parce que président Ousmane Sonko fii ak Casamance la yemale. Parce que président Ousmane Sonko nee na ñaari kër la am, bu soñoon ñetteel bi Daaru Muxti lay doon. Nee na ñaari résultat lay déglu, bu élection amee Ziguinchor lay déglu, su paree Daaru Muxti la ciy topp. Moo waral duñ ko mas a teg gàcca. Moo waral ñu bëri dañoo dem Mbàkke, ba ci ñun ñu bëri nii Mbàkke la ñu jëm. Lii nii dañ fiy nekk nii rek dafi lancement, mais dañuy ànd ak caravane bi.
Ana Fada, ana Fada?
Fada dafa nëbbatu. Xam nga lan mooy problème bi, Ngóone? Moom dafa jëloon ay otoom mu taf ci waa Benno Bokk Bàkkaar ak waa Jeeg Jàmm ak Njariñ ak waa coalition Xaju Nduxaan. Mooy xaju ndoxaan, xam nga benn xaj bu jigéen lay doon, xaj yu góor yu bëri wër ko, mooy waa Sàmm Sa Kàddu, parce que benn jigéen a fa dëkk, ñoo ñooy xaju ndoxaan yi, coalition xaju ndoxaan. Léegi biñ tafee oto yi, indien yu ndaw yi ñoo ko sonal, oto yëpp tàppi na ko, te campagne bi jeexagu, tàppi na ele kii. Léegi day siwilu, day siwilu, day siwilu, parce que bu tafee oto yi dañ koy xàmmee, te day dégg Sonko yee ji, te Sonko yee ji da koy bañ a dégg, te par la force faaw muy génn Sonko yee ji. Keroog ñu ne Cheikh Bara Ndiaye bi ñu fi ñëwee dañ fee toj. Le président Ousmane Sonko bàyyi politiciens yi, buy ñëw faaw du fi xaj, day génn, te le 17 mbàcc mi day gën a leer incha Allah. Ngoone, mais Ngoone poussière nga.
Daa baax.
Mais tali bi faaw ñu defar ko.
Daa baax.
Moo tax ngeen aw fi dafa baax.
Waa ji daa baax.
Poussière nga, Ngoone.
Waa ji daa baax, Ngoone. Ngoone, waa ji dafa baax. Kii suñu grand la mo Ngoone.
Ndeysaan.
Ngoone, kii suñu grand la ma numbe, ñu bokk terrain bi di liggéey. Waaye dama ne la Fada ngay laajte. Fada Diagne 17 heures la daw. Bi muy jaar fii di dem, xoolal, tafut benn photo ci otaam bi. Dafa daw waxet.
Amatul njariñ.
Voilà.
Sonko lañ bëggoon a gis, gis nañ ñu ko. Nañ ñu rey ñun, suñu dund amatul njariñ. Kii lañ bëgg ñun kii. Daana tëgg du am, daana tëgg du am. Ndax Sonko la fi ñëw.
Léegi nag Ngoone, Ngoone, rond-point ba lañ jëm. Ñun dëkk boo gis Dëkk boo gis day am symbole.
Ma ne la wuy ma.
Ñun pneu bi mooy suñ symbole, donte pneu bi neexuñu, mais mooy suñ symbole. Kuy wax ci pneu bi ngay waxee. Moo tax dañuy ànd ak président Ousmane Sonko, ñu dem ba ci digg pneu bi mu wax, ndax Cheikh Bara Ndiaye ba mu fi ñëwee fa la waxee, Fada Diagne génnee ay fetal. Léegi nag président Ousmane Sonko bàyyi góor ñi, bàyyi jeeg ñi, jëkkër yi, jigéen ñi, fa lay waxee incha Allahu rabbi. Barke borom Touba, amul leneen, Ngoone.
Mu nekkoon làmmiñu Daaru. Ku wax làmmiñu Daaru nag xam ne mi ngi dëkk fii nga xam ne moom mooy Daaru. Ziar naa leen waa Daaru. Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñoo ko gisandoo Nabou. Yow dama abal câble, lu wutal câble iPhone.